Ginaar, donc ay aviculteurs yi. Jamono yii passé nag, ñun ñëpp gis nañ ne kër yi nga xam ne ñooy defar li ñuy xontee ginaar yi, muy aliment de volaille, informé nañ opinion bi que ñoom dañoo yokk njëgu lu ñuy xontee ginaar yi. Ñoom dinañ ci dellu si. Bi loolu amee, ci lañ ñu contacter ne ñu: ah, ñun de am nañ jafe-jafe. Jafe-jafe bi nag suñu jafe-jafe la ñun Réseau des éleveurs du Sénégal, waaye jafe-jafe sénégalais yépp la, ndaxte mënul am bés ci Sénégal boo xam ne sénégalais lekkul ginaar, mënul am. Donc ginaar bu amee jafe-jafe, daanaka sax bu yóbboo ñu wax ne nekkul jafe-jafe ñi nga xam ne ñooy aviculteurs yi, jafe-jafe sénégalais yépp la, waaw. Am na jàngoro yoo xam ne sax boo ko amee, dañ lay naan moytul yàpp bi, moytul yàpp bi, moytul yàpp bi. Ci li nga xam ne mën nga ko lekk, dañ lay naan waaw, viande blanche. Te foog naa ne Sénégal, yàpp bu weex, viande blanche bi nga xam ne moo tane, moo gën a yomb, defe naa yàpp ginaar la. Muy itam secteur boo xam ne lu mu néew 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 néew, am na minimum 200 000 emplois directs ak indirects, minimum 200 000 doomu Sénégal ñu ngi yëngu ci wàllu yarum ginaar de manière directe ou de manière indirecte. 200 000. Xam ngeen ne 200 000 emplois directs ak indirects du caaxaan. 200 000 emplois directs ak indirects, buñ ko faagagalee, Sénégal dina ko yëg. Waxuma la nag ci wàllu lekk. Bu ñu reyee producteurs yi, producteurs yi bu ñu leen reyee, bu ñu faagagalee les petits exploitants, bu ñu moytuwulee, États-Unis, Brésil, Union européenne yi nga xam ne ay at a ngi ñu ngi porter plainte Sénégal ci Organisation mondiale du commerce ngir Sénégal bi nga xam ne tëj na frontière am ci wàllu ginaar depuis 2005, ubbiwaat frontière am. Am na loo xam ne buñ ko defee fii Sénégal, dëkk yooyu dinañ am doole pour ne voilà, nañu ubbi frontières yi, parce que sax sénégalais yi xëy na mënatuñu jox yarkatu ginaar yi, mënatuñu jox sénégalais yi li ñu soxla ci wàllu ginaar. Te loolu defet la, loolu musiba la ci ñun ñëpp nag, ci emploi yu yàqu, ci souveraineté alimentaire, dootuñu moom suñu bopp ci wàllu lekk. Te aw askan moom, bu fekkee lu muy lekk mu ngi jóge bitim réew, musiba la. Naam, am na sénégalais yoo xam ne moom nee nañ: man daal naa lekk rek, lekk bi na jóge Chine, na jóge Israël, na jóge Japon. Am na ñoo xam ne loolu mooy seen gis-gis, ñu respecté ko, waaye gis-gis bu gàtt la, ndaxte foog naa ne Fatou wala Duudu, yërmande bu mu mun am ci man doomu Sénégal ni moom, bokkul ak koo xam ne mu ngi jógee, mu ngi bàyyeekoo à des milliers de kilomètres. Ñu ngi fàttaliku le scandale du poulet à la dioxine. Ñu ngi fàttaliku biir Union européenne scandale boo xam ne nit yi dañ doon jënd, foog ne yàpp nag lañ doon lekk, fekk yàpp fas la. Union européenne, waaw, bu dee ñoom seen biir ñooy am ay scandale du poulet à la dioxine, scandale de la viande de cheval, ñoom i neen ay nit yu weex, ñun bu ñu naree jël suñu lekk dénk leen ko ñoom, bu yóbboo ngeen xam ne musiba dinañu dal. Donc kon loolu moo ñu indi fii. Et loolu bi mu amee itam, ñu contacter ñu, ñu wax ne dañoo bëgg wax ak opinion bi publique nationale ak internationale. Am na ñun waa FRAPP luñ ci dox, Pour ñu mun toog ak li ñuy woowee les provendiers. Provendiers yi mooy ñi nga xam ne mooy entreprise yiy defar aliment de volaille. Démb ci ngoon fii ci màkkaanu FRAPP la amoon benn réunion bu dajale ñoom Rassemblement des éleveurs du Sénégal, ñun waa FRAPP ak provendiers yooyu. Ci provendiers yooyu, defe naa ñaar ñoo fi teewoon, Sedima ak NMA Sanders. D'accord, du ñoom rek ñooy defar aliment de volaille, mais bu yóbboo ñu wax ni ñoo ëpp doole ci ñii di defar aliment de volaille, ndaxte dañoo bëggoon balaa ñoo jàkkaarloog Sénégalais yi, xëy na ñoom itam ñu déglu seen baat, déglu seen gis-gis ci lan moo tax ñu jékki-jékki yokk li ñuy xontee ginaar yi, lan moo ci seen gis-gis, lan moo ci seen mëbët, lan moo ko waral ak ñoom seen. Donc pour wax leen ne kon tëbuñu rek ñëw fii jàkkaarloog yéen. Rassemblement des éleveurs du Sénégal def na ay waxtaan ci biiram, invité nañ ñu sax ñun ak yeneen mbootaay ci seen waxtaan, ñu waxtaan ci situation bi. Def nañ beneen waxtaan ak ñii di defar aliment de volaille bi te yokk ko, ñoom ñu teew, ñun ñu teew, ñoom usines yi teew, mun mu nekkoon waxtaan bu am solo. Loolu yëpp la ñu boolante nag bëgg a teg fii, jóor fii ci table bi, ngir waxtaanee ko ak Sénégalais yi.
Wa rahmatullah, maa ngi nuyu ñëpp ñi fi teew, di ci njëkkee Guy Marius Sagna, di rafetlu tamit bu baax taxawaay bi mu am depuis ba problème bi nga xam ne ci wàllu aviculture da ko concerné. Ñun nag, comme que ci la ñuy yëngatu, ñu dajaloo waxtaan, ndax danoo nekk ci réew moo xam ne mën naa wax ni boo yuuxuwul rek, mën na noo wax ni fa nga ne amul problème. Moom it ba nga ko waxee, njëkk na noo def sax benn rencontre boo xam ne mooy expliquer nañ ko problème yi nga xam ne am nañ ko. Moom it ba mu fa jógee, defaat na ay démarches, woo provendier yi ñu ci mel ni waa Sedima ak waa NMA ak président des provendiers du Sénégal. Yaakaar naa démb toog nañu fii, ñoom wax nañu ci biir débat gi sax dinañ ko soulever, ñun it wax nañ leen. Waaw, kon foofu dama koy tàmbalee rek nuyuwaat presse bi nga xam ne ñoom ñoo ñu may occasion ñun ñu mën a taxaw fii, mën a wax problème bi nga xam ne ça nous concerne ñun tous, ñun ñëpp. Ndax buñ nee aviculture, ku nekk mën ngaa wax ne mënoo toog semaine te consommé woo ginaar. Kon problème la boo xam ne bu augmentation amee, conséquence indirecte bi muy am moom mooy ci consommateur final bi. Di nuyuwaat Demba Ngom, moom mi nga xam ne moom mooy sunu président, moo jiite, coordonné lépp ci initiative am. Kon tey jii bu nu amee occasion bi, mënu ñàkk ñu nuyu leen, nuy membre Réseau des éleveurs du Sénégal ñëpp ak yeneen association yi nga xam ne ñoom teew nañ fi. Waaw, kon pour être rek plus bref, dafa am situation boo xam ne dafa am ci wàllum aviculture, te secteur aviculture mën na noo wax ni daa am ay étapes yoo xam ne da cee ne, mooy dafa am ay aviculteurs yu ndaw ñoo xam ne mën naa wax ni seen production bariwul, ñi ci ëpp ay 1000, 2000, ñeneen ñi, ñi koy def seen kër ak et cetera, moins de 500 la ñuy produire. Te ñooñu ñi ci ëpp mën naa wax ni ay entrepreneur la, ay entrepreneur yoo xam ne ñoom seen propre moyen la ñu demee. Te ku nekk situation bi nekk ci dëkk bi, ñun ñëpp xam nañ ko, moom mooy sous-emploi bi nga xam ne Problème la boo xam ne nekkul problème mu Sénégal rek, mais problème mu àdduna ñëpp la. Kon entreprendre doon na loo xam ne solution la boo xam ne kenn mënu koo contourner. Moom mooy entreprendre. Ñi fi nekk nag ci wàllum aviculture ñëpp, ci démarche boobu lañ demee, moom mooy démarche entrepreneuriale, boole lu nu am, investir ci. Léegi nag problème bi du tey, ndax wàllum aliment depuis 2019 la tàmbalee am ay hausse yoo xam ne bu ko stoppé wul wala buñ ci utul solution, ñu bëri ñu yëngatu ci wàllum secteur bi dinañ disparaître. Parce que en 2019 prix aliment mi ngi doon jar 14 500. Tey jii bu ñëwaatee ba février 2022 muy jar 17 500. Kon mun na noo wax hausse bi bu continuer, te ñoom selon seen rencontre bi ñu def démb, ci li Claude Demba Diop wax, hausse bi nekkul fii lay yem, ndax li mu expliqué nee na cours mondiaux yi ci boppam ñoom ñoo augmenté, te bu cours mondiaux yi augmenté, ñoom ay industriel lañu, faaw ñu augmenté prix bi. Te man ci sunu xalaat, ci li nu waxtaan, mooy un état normal du fonctionner noonu, parce que état ku nekk xam ne matière première, importance bi mu am ci produit denrée de première nécessité. Moo tax état politique yi mu ci def yu ci bëri, da ngay gis dafay sax TVA bi da koy bàyyi ngir bañ mu gën a nekkaat chargé ci ñi nga xam ne ñoom ñooy importer produit bi. Dina dem ba toll foo xam ne sax droit de douane bi sax da koy bàyyi ngir bañaat mu amaat impact. Kon affaire yooyu bu ko état defee, bu fekkee da koo def ci wàllu maïs ak wàllum blé ak soja bi nga xam ne mën na noo wax ni facteur principal production aliment la, malgré ça bu ko fekkee da koo def te prix bi tamit continue di augmenter, kon loolu problème la boo xam ne ñun ci suñu xalaat war na laaj waxtaan bu yaatu ngir ñu xool solution bi ñu ciy ut. Parce que wàllum aviculture, nanu xam ne secteur bi ñi ciy yëngatu dafa bari, te ñi ciy loru ñu ci bëri moom mooy petites et moyennes entreprises yi, mooy ñi nga xam ne mooy éleveurs yu ndaw, ñii di yar 200, ñii di yar 300, ñii di yar 500. Ñun ñoo fi toog bokkul nag. Am na ñoo xam ne ay grands producteurs la ñu, ñoom ñooy yar 5000 entre 10 000, bokkut ak industriels yi. Kon problème bi nga xam ne ñun mu leer nañu buñ ci utul solution mooy ñun ñëpp dinañ disparaître, parce que ku wax ginaar wax fonction de production wu ginaar, poulet, faaw nga am aliment. Aliment bi mi ngi représenté 60 % ci sa charge, ci sa coût. Boo jëlee poussin, mi ngi représenté 30 % ci sa coût. Yi ci des moom mooy produit yi nga xam ne mooy vitamines yeeg ak anti stress yi ngay jël ak peut-être transport yi nga ciy def ak achat coupe ak et cetera. Sans compter nag parfois ñi ci bëri am na ñoo xam ne dañuy louer seen poulailler, dañ leen koy louer. Yooyu mu nekkaat yeneen charge yoo xam ne dafay ñëwaat ci secteur bi. Kon ñun suñu taxawaay fii tey mooy wax ni état bu jugul ci lii, secteur bi nga xam ne moom mooy petite et moyennes entreprises yi, ñoom ñëpp dinañ disparaître. Te bu ñu disparaître moom mooy chômage dina yokk, agression dina yokk, banditisme dina yokk. Kon loolu point la boo xam ne mënul ñàkk ñu wax ko pour ñi nga xam ne ñoom ñooy industriels yi di liggéey aliment bi, di ñu jaay poussin, di ñu jaay même matériel d'exploitation yi ngay utiliser. En même temps tamit boo produire ba pare ñu jëndaat ko ci yow à bas prix. Kon Foofu mënut a ñàkk mu intervenir pour réguler secteur bi nga xam ne moom ay njabootam dañ ci yëngatu. Voilà, kon loolu doon na point boo xam ne faaw ñu insister ci ngir wane ni problème fii, problème bi mooy ñun ñëpp dañoo risque disparaître, parce que bu dee aliment bi dañ koy yokk te nee nañu yokk bi taxul mu arrêté. Te yow li ngay jaayee prix ginaar, ku nekk xam na ni depuis 2005 ginaar 2500, même boo amee sax sa soxna, boo ko dee jox budget ginaar 2500 nga koy jox. Te malgré ça aliment bi ak même poussin bi subir na ay hausse, mais prix ginaar moom mun na noo wax ni bokk na ci prix yi gën a stable, bokk na ci prix yi gën a stable. Kon loolu pour man secteur bu nu war a protéger la, ndax sànq buy wax na ko ci biir ay waxam, bu nu ubbee frontières yi te bu ma juumul 2023 moom la ñu jàpp première échéance bi nga xam ne à part 2005 ba 2023 ci lañ tëjoon, mooy échéance bi ñu tëjee frontières yi. Kon loolu buñ ci jëm war na noo xool ndax dañuy ibbi wala dañuy maintenir. Kon yooyu ay problème la yoo xam ne bu ci yi amee ku ginaar bi bu élevé mën na indi yooyu. Kon war na noo protéger secteur bi ba prix ginaar stabilité bu mu am da koy continuer di am. Mais nag bu boobaa li ngay jëndee moom mooy sa fonction de production, muy aliment, muy poussin. Non seulement da nga war a am qualité bu baax, mais à un prix tamit compétitif. Kon état tey jii fu ñu koy woo moom mooy mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy waa Sedima ak waa NMA ak waa Avicenne. Malgré ñoom ci li ñu wax moom mooy hausse du maïs, du blé, mais ñun li ñuy interroger mooy est-ce que juste prix ñoom appliqué nañ ko, parce que da ngay gis ku lay jaayee 17 000, gis koo xam ne da lay jaayee 17 500, gis koo xam ne da lay jaayee 18 000. Kon loolu marché la boo xam ne da nga ko war a réguler, parce que doomu réew bi ñoo ci liggéey, ñoo ci investir seen xaalis, te li naan produit local ñun ñëpp moom la ñuy dooleel, moom la ñuy jéem a sukkalil ba li nga xam ne da nga koy consommer ci réew mi muy jóge ci réew mi. Kon tey jii cri de cœur la ñuy wax ak alerte, ndax réew lan boo xam ne boo waxul dañ naan fii amul problème, ndax du ñu anticiper. Kon tey jii occasion la boo xam ne dañu ko may ngir ñun ñi nga xam ne ñooy yëngatu ci wàllum aviculture ñu mën a wax ni kat lii jéggi na dayoo. Waaw, kon ñu ngi amaat mbégte bu baax a baax. Voilà, Seydina moom mi may sax wax la xam ne ci nouveau prix yi nga xam ne ñun ci suñu biir waxtaan dama ko sax xaw a fàtte, tënk nañ ko, mooy ginaar 2500 par rapport ak situation yii ñu nekkee, ginaar moom mënatu la jar 2500. Loolu ndax tey jii sa coût de production rek li nga ciy frais ci poussin bi ngay jënd ak aliment yi ngay jënd ak benn sujet bi rek dina la revenir 2000 et poussière. Kon loolu boo ko bëggee jël di jaayee ginaar 2500, kon yow mun naa wax ni da ngay dem seeti leneen rek, mais liggéey bi doo ci gis sa bopp. Kon liñ ci tënk moom mooy ñu xamal opinion nationale bi ni ginaar 2500 moom fii ñu toll moom ginaar 2500 amatul. Waaw, li ñu tënk moom mooy ginaar bu nga ko sukkee ba defar ko ñu ngi koy jaayee ci kilogramme, mooy kilogramme 2000 francs. Bu fekkee nag ndax liggéey bi dafa am ñoo xam ne dañ ci am ay intermédiaire, mooy ramasseurs yeeg ak ñi nga xam ne baana baana yi dañuy ñëw di jëndaat prix en gros. Loolu liñ ci tënk moom mooy revendeur yooyu li ñu leen di jaayee mooy sur intervalle par rapport ak poids ginaar bi, mooy intervalle li dalee ci 2300 ba 2500.
Loolu intervalle boobu la ñu tënk ci prix en gros boo xam ne ramasseurs yi ñoom ñoo moom loolu. Waaye ginaar sur bu nu defar ba pare ba emballé ko, loolu kilogramme bi ñu ci tënk moom mooy kilo 2000. Kon loolu rek laa fàtte woon, ma ne woon naa ko ci dolli. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp tamit, di amaan mbégte bu baax a baax jàkkaarloog ak waa Sénégal ngir wax ak.
Jërëjëf Mouhamadou Lamine Thioune.